Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi safoo di seetaan Africa Press 24. Comme ni ñu koy defee ak yéen saa su nekk rek, nee naa leen nii rek la ñuy defee ak yéen. Tey nag dañu seet si ndaanaan, seet si ki nga xamante ni nag kenn du leen ko présenté, seet si ki nga xamante ni nag def na lu rëy a rëy si làmb. Dama koy nuyu rek daal di dugg ak moom si li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Yawou Dial, nuyu naa la.
Laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ba ma sante sama ndey, sant sama baay, sëñ Abdou Karim, sant sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke borom maxrim axlaa, sant sama sëriñ Abdoulaye Wade bu baax, sant Ibrahima Sall seetu maam Cerno Ibrahima Mbacke borom daaru, sant Youssou Ndour, sant grand Birane Port ak Seydou Thialké, président ASC Samsam 3, ak Djibril Wade, président ASC Ñaarteel. Ñu maa leen sant bu baax di leen gërëm, di sant Koulibaly Port, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax, sëñ Fallou Traser, ñoom Aldo, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax di leen gërëm, ak As Ndaw borom di ko maan, ñoom ñëpp maa leen sant bu baax di leen gërëm. Di sant waa Buun Ara Yaawu Jaal, waa Pikine mbooloo, waa Dalifort ñëpp, sama mbokk chauffeur super ak apprenti, sama mbokk mbër yi ñëpp maa leen sant bu baax, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, waaw.
Jërëjëf Yawou Dial, lan moo tax déggatul la si làmb, kenn gisatu la?
Waaw, xam nga làmb ji moom léeg-léeg dafa xaw a doy waar quoi, dafa am farfarloo. Xam nga farfarloo moom bu xasee ba am rek daanaka gaañu yàq làmb, ndaxte bu ñu nee ne kat diw fii la far, diw fee la far rek, loolu day commencé indi coow si làmb ji. Te man dama nekk koo xam ne ku ma xamee gannaaw Yàlla Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sama ñaari waajur Ablaye da nga ma xamee. Am lépp lu ma mel ne gannaaw Yàlla Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sama ñaari waajur Ablaye Wade la. Kon boog tey du dem ba Ablaye Wade wàcc nekkatu président, may yëngu si làmb ñu ne kii fii la far ak fee la far. Xam nga loolu yàq nañu làmb. Te man dama bokk si làmb, te bu ma tëb dugg si làmb ji 2004 ba léegi maa ngi bëri si làmb ji. Xam nga de, kon boog bu demee ba nga xam ne ni paa bi wàcc na, yenn gars yi bu ñu tëggatee làmb ji mag duñu mës a nangoo boole, ndax yow mi bu amee ndam yaa xam ne war ku seen Yawou Dial bu la zone am sa xel dem si Ablaye Wade. Am ñoo xam ne arrangé wu leen, te man nag gannaaw Yàlla moom lépp lu ma am lu ne gannaaw Yàlla Ablaye Wade la. Ñoom nee naa man saa su ne nañuy bàyyi may jàll sama message boobu. Message boobu bu xasee ba jàll, lu ñu bëgg mën naa leen ko defal, waaye tant que ñoo ngi jàpp ne Yawou Dial mi nit Ablaye Wade la, xam naa kenn du ma dimbale, kenn du ma jàppale. Noonu la demee.
Kon bu ma la déggee, parparloo bi si li ngay tudd Ablaye Wade dafa am ñu mu neexul.
Waaw, am na ñu mu neexul ñu bëri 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 bëri, am na ñu mu neexul de. Waaw, ndaxte xam nga man dama amoon samay promoteur d'office nag. Xam nga promoteur yi léegi am na promoteur yoo xam ne ñu am seen i mbër. Man nag maa ngi sant sama promoteur yi nga xam ne ñu ngi may xam nga ñoo ngi tëgg sama làmb, ku mel ni Aline Petit Mbaye, Luc Nicolaï fee mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla jële si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gaston Mbengue maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, sëñ Modou Niang maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, Assane Ndiaye Presse ba si buuru promotion tamit nag Gambie, mooy promoteur Gambien bi nekk Gambie, buuru promotion. Daaw tëgg na ay combat, ñetti combat yoo xam ne grand combat la, Macky Sall la ko tuddee, mu ñëw jëlee ma fii, ma ñëw bëree foofu, am naa fa ñaari victoire, benn défaite. Kon boog xam na genre yu mel noonu, man fu ma toll ni bégee di leen sant bu baax di leen gërëm. Mu wóor ma ñooñu noonu tey dañoo dox sama carrière, mais ki nga xam ne doxul sama carrière du ma ko ne tooy na wala wow na. Ñi dox sama carrière laa wax, ñoom Aline Petit, moo tax Aline Petit Mbaye bii nekk France depuis 2007 ba léegi, man ñaan naa Yàlla na ko état Sénégal jàppale mu dellu si Sénégal ji fii. Yaa ngi dégg, Luc Nicolaï tamit man ñaan naa Yàlla na ko état Sénégal teg loxo, yaa ngi ñu jàppale ko pour mu génn fee mu nekk, ndaxte xam nga ñi ñoo nekk promoteur te ñee xool ñoon fi diw fii la far, xam ñu diw, ndax ñee tout le temps bu ñu tëggee làmb ji mag rek dañuy ñëw ne kat Yawou Dial na ñëw bëri premier combat ndax mu def ambiance bi. Te man sama combat arbitre du ne premier combat bi jeex, ndax fa laay nekk def ay façon, def ay affaire ba gars yi lépp tëdd suuf ba may daana wala may daanu, xam nga dafa neex. Mais bu ñëwee jël tëgg làmb ji rëy, kilifa bi toog teel a jóge këram di fa xaar sax ataaya lu dul nekk 4 heures pile, Yawou Dial dina fekk muy waaj a sëgg, kon xam ne directement stade. Xam nga ñëw stade gis Yawou Dial di bëre, sa xol su ma baaxoo wala ma tuus wala ma nekk si géegu def samay façon, sa xol day sedd guy foofu, même su ma daanoo sax da nga may teral. Xam la kon boog ñu moo tax tout le temps nañ bàyyi affaire farfarloo bi. Xam nga tey xeex balaa ma doon gën a métti sax, fan la ma doon gën a métti dëgg dëgg de sax, ma ñàkkoon xam sax Macky Sall wala ma ñàkkoon miinante ak moom, mais dañoo miinante moom depuis jamonoy Ablaye Wade. Moo tax man gaa ñi di ma xeex, bu ñu xamoon duñu ma xeex si sama diggante ak Macky, ndax tey audience bi si moom la jaaree woon si combat loolu maintes fois maa ngi koy wax.
Ñan ñoo lay xeex sa diggante ak Macky?
Waaw, xam ne yéen am na yenn promoteurs yoo xam ne ni ñoo may xeex rek, ndax bu ñu jëlee drapeau bi tuddee ko waa kër Macky Sall yi, ndax dañuy ne Yawou Dial mi bu bëree foog mu may laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Te su ma may laa ilaaha Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, su ma nee sëñ Abdou Karim Mbacke borom ma xam ne foog mu ne sama sëriñ Ablaye Wade. Waaw, mais nag dañu ma weex sama góor googu nag, ndaxte tey am na loo xam ne Yàlla moo ko def doomu aadama, Yàlla mooy boole ay doomu aadama. Yaa ngi léegi tey mbër baa ngi fay ko 200 millions, musuma toog ne mbër bu ñuy fayee ko 200 millions waruñ ko mën a wàññil kaseem. Man bu doon sama sago, mbër yu mag yëpp nañu encaissé 500 millions, mais nañu may bàyyi ak samay 200 mille ak 100 mille bu nekkee moom laay yellool. Mais bu ma kenn ñàkkaloo fayda nag, man damaa xam sama bopp, xam la xam sa bopp, xam sa bopp si jaamu Yàlla bokk. Mais yow nga fay ko 200 millions, mosoo wax Yawou Dial nañ ko yokk benn kase bi ni nga bëgg mu dugg sa 18, mu dugg sa 18, damay jàpp sama ñaambur gérer nag. Yow tamit nag am déet wala moo tax man tout le temps bëgg naa ñu yaatalaat làmb ji. Làmb ji bu ñu ko yaatalaatee, Man gis naa ne sponsor yëpp dañu daw ñëw. Sponsor yi nag, bul yaakaar mbër yu mag rek ñoo la fi indi de. Classe Yaawu Jaal ñoo daan indi sa làmb, ndax da ngay tëgg sa làmb ju rëy, Yaawu Jaal ñëw toj stade bi, ñëpp jóg taxaw kontaan fépp. Foofu loo jaay mu jar. Yaa ngi mais tey bu ñu nee dañu ñu tëgg benn combat bu mag, ñëw ñu jël mbër yu leen neex bëri loo leen ne Yaawu Jaal du bëre, ndax yaaw bu daanee image am rek, image Ablaye, man kay sama image Ablaye, man moom bañ naa ba wax la ko, man moom ko bañ ma téye, man moom ko bañ ma tudd Ablaye Wade, gannaaw Yàlla Seydina Ahmad sallallahu alayhi wasallam, sama ñaar waajur, bul ma jox sa micro wala bul ma tiimale sa télévision, ndax man lépp lu ma am lu ne gannaaw Yàlla Seydina Ahmad sallallahu alayhi wasallam moom la. Xam loolu dama koo wax di waxaat di wax di wax, mais yéen boo leen dem ma nam rek foog ngeen ñëw seet si Yaawu Jaal. Moo tax seen télévision bi, seen kii bi nii, Yàlla na res turu Seydina Ahmad sallallahu alayhi wasallam fu mu àgg, Yàlla na fa seen site ba àgg, ndaxte man jàmm lay war. Man ku ma moo gisoo coow lu am si dëkk bi, déggoo ma fenn, gisoo ma fenn. Maa ngi jàpp sama ñaar gérer sama salle musculation, dem samay 100 francs ki 200, jàpp sama ñaambur. Boo ma namee, boo ma woowee nga gis ma, boo ma namul doo ma gis. Yaay toog toog ne yaaw si loolu ne maa ngi sama kër, gëj naa laa gis, jaar sama kër, patati patata, jàpp sama ñaambur. Man noonu lay dundee. Heure bu ma xëyee nag damay mootu ku mën na ñaw wala xamoo, xam nga ñaw xamoon nag jommu doomu aadama, mais ñëpp bokk ñëpp yaay xam fu ngay teg sa tànk nag. Mais nag gars yi bu ñu bëggee xeewiloo nag, ñu bëggul Ablaye Wade ñu koy ak ñu bëggul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñoom kay ñoo may xeewiloo. Mais bëgg bëggee yéen bëgg Ablaye Wade, man ma dooma xeewiloo moom, chance nu ma damay tegu moom, te kenn du ma jàpp kaañ comme ni ñu jàppee yenn gars yi fii di leen jàpp kaañ wala ñu jàppee yenn ay lu ñu ko wax affaire dof yeeg. Non, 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 dafa am fu ñuy teg affaire animation. Bu jotee dinañ animé, mbalak bu jotee dinañ mbalak, nekk nit bu jotee dinañ nekk nit. Mais tout le temps rek ñu ñëw tiim laa nga yaakaar yaa fa ne boo gars yi jàppee aliéné. Kon boog mbir mi loolu la quoi.
Noonu la fa demee ba tey rek ñu daal di gis ni am na ñu ne Yawou Dial dafa xewi, kenn tuddatu ko, kenn gisatu ko. Li ko waral nag mooy xale yi nga xam ne dañoo ñëw léegi am doole, ki si mel ni ñoom kii nu mu tëdd sa ñoom Liiru Jaañ, genre ñooñu daal, genre boo yooyu.
Waaw, xam nga ñooñu, xam nga ñoom Liiru Jaan bi nga tudd, Liiru Jaan boo xool lu mu gàtt gàtt war na am, war na imposé, war na peese 100 kilos bu dee ba dee, wala 100 kilos yi teg mën na motuma sa 60 kilos, motuma sa 60 kilos.
Ñoom nee na dañoo nangu sa place.
Non, lu ñu nangu sama place, ndax ñoom koy daf koy affaire dof dof ku ko indi si làmb ji, mën ngaa nangu sama place. Man indi ma affaire dof dof, ndax damaa ñëw si làmb ji imposé mburu Ablaye Wade. Tey seen bu ñëwee indi photo Baye Niass, Yawou Dial ñëw indi photo Ablaye Wade, ñu ne.
Da ngaa jàpp ne dañuy dof dof.
Non, waaw, ndax ñu jàpp gars yi kay rek. Non, man loolu la jàpp. Am na yoo xam ne nii dof boo ko gisee, geste dof boo ko wanee rek ñu ne dof jaa ngi ne foo nee te ñu ne dof jaa ngi ne, loolu la. Mais bu
Sénégal ku dof dof la rek da ngay dem.
Waaw, te man nag fu mu toll nii, man du ma dof. Man benn mbëru comédien laa woon si Ablaye Wade. Nekk ma sama mbëru comédien, dafa am man lu ma bëggoon man, ndax Ablaye dafa ma jaar moom sama xale bëggoon kaa gis, moo tax ma xuus si làmb ñu tuddee sama bopp mbëru Ablaye Wade. Ndaxte Ablaye Wade bu muy ñëw Dalifort 89 kër Pa Mbaytine, booba xale laa, maa ngi am âge de 12 ans, 13 ans. Xam nga kon loolu yàgg na. 89 laa la wax jàpp 88, Dalifort kër Pa Mbaytine. Moo tax keroog ma amee audience ak Ablaye, ba ma ko tuddalee Pa Mbaytine, ma ne ko keroog maa taxoon si buntu ba photo yi baraaya mu toogoon. Xam nga kon loolu noonu dafa yàgg. Photo placard sama benn parole bu ñuy wax bëggul baa, mu nga dëkk Saint-Louis léegi, instant bi sax mu ngi Linguère Jolof. Boobu Pa Mbaytine moom la doon jox xaalis. Ablaye bu musaan jël xaalis jox ko Pa Mbaytine, Pa Mbaytine di jël xaalis bu teg jox ko sama patron, sama patron jëlaat xaalis bi teg ko sama loxo, ma dem Pakla Mbaye Pikine jënd contreplaqué carré di si jël di si photo Ablaye du ko yëkkati. Lii boo leen ko weddee, dugg leen Dalifort ngeen laajte ana magu PDS yi, nga leen Yawou Dial mook Ablaye de kañ la, ni leen Yawou Dial mook Ablaye démb la woon. Dëgg la nag, dama xuus làmb ji rek ak Ablaye Wade. Boobu nag dama bëggoon, ndaxte boo jàngul ba yéey kii doo jàkkaarloo ak Ablaye Wade, mais foog nga am loo imposé Ablaye gis la si naw la si boog di nga am occasion jàkkaarloo. Waaye keroog bu ma jàkkaarloo ba ma ko tuddalee Paye Mbaye Tine, Ablaye dafa mujj avoué ne ma kat yow vraiment ku jara teraanga. Moo tax Ablaye ba ma koy topp xale laa. Kon am na ñoo xam ne nii, am na yenn gars yoo xam ne du ñu seen tur dafa neex nii rek ñu daw rek, xam nga songu Ablaye Wade jàng ba xaw a yéeg kayit noonu, xam rek ñu xaw ko jë. Waaye ban ba ma koy topp 89 laa commencé topp jàpp 88. Ku weddi loolu dugal Dalifort, boo duggee Dalifort boo nekk kër Pa Mbaye Tine, benn paa la woon muy Pa Mbaye Tine, drapeau bleu jaune la doon samp buntu këram. Barke Seydina Muhammad, ku weddi loolu ko boo demee ba Dalifort ke boo laajtee yaaw ja ne ana magu démb wala suñu seeno quartier bi aw Jóob, xam nañu ma mag la. Boobu defee dina ne kat Yawou Dial bu muy topp ki li mu ko Ablaye Wade booba xale la, ndaxte booba sama encadrement wala sama patron mu doon jàngal métier, ñoom dañoo bëggoon Ablaye Wade. Man nag sa patron mënu bëgg Ablaye Wade ba pare nga ne doo bëgg Ablaye Wade, dama koy bëgg par force, ndax ma mënoon jàngal métier boobu tax maa ngi doon liggéey menuisier. Moo tax sama diggante Ablaye démb la dafa neex na nag ma sàmm sama couleur ak man ak moom, ndaxte fa ma jaar mu ne naa bëri ba dee du ma fay ko 1 million, mu def ma benn tranga boo xam ne gàcce ngaala ma. Tranga jooju moo tax faale ma mbër bi di fay ko 300 millions ba si 500 millions. Kon boog am na loo xam ne dama see doylu. Kon bu am na loo xam ne sant Yàlla. Moo tax su ma gisee yenn gars yi di ma siis, dama leen xool rek ay jàpp ma quoi, mu ne ñii geste bii ñuy def ban façon geste la?
Pourtant Macky Sall, 1er janvier 2007, combat Tyson Bombardier, loxo bi laa téye ne ko monsieur le ministre, mu ne man naa mu téye ko loxo, mu compte compte boo xam ne mu dugg si. Xam nga kilifa bu toll nii Macky Sall nekk président, xanaa doo ko fen, doo ko fenal. Yaa ngi dégg, mu compté may ma sama xam ne monsieur le ministre sonn naa nag, ne ma paa bi recevoir. Mu xëy wax ko Ablaye, dañu xëy ne Pape Samba Mbuub ne ma kar Pape Samba Mbuub, maa ngi ko remercier bu baax. Waaye nag comme Pape Samba Mbuub de sax, xam nga kër Ablaye, ñooñu ñu samay nit lañ, maanaam ñu dañoo bokk si man, même lu mu gàtt gàtt sekk lañ benn coloré. Moo tax man du ma mën a di wax si ñoom wax ji ñaaw, wax ji rafet laay mën di wax si ñoom, ndaxte façon tere bu ne tere nañ ma ko ba soxla moon sax liggéey. Ñoom ba ñu may tere, waa kër Ablaye ba ñu may tere, soxla moon sax liggéey présidence wala ma doon chauffeur. Xam na ndaxte man boobu ba si Macky Sall bi sax su ma ne dara nii dama daw nee ko nii mu yow la, mu ne ko ñëw monsieur le président, ñi mu ñëw monsieur le ministre, ba si ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye, moom Pape Samba Mboup, ñoom Samuel Sarr, yaa ñoom Oumar Sarr, c'est que ñun xam nga staff Ablaye Wade boobu noonu dafa mel ni 2002 ba rek joueur li ñu man ko woon noonu toj gars yi di ko dar. Ñoom nag dafa mel ni xam Ablaye Wade bu nekkee président nekk góol, défense yi ñëw, ñoom Oumar Sarr ñëw, ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye ñëw, ba si Macky Sall avant muy bàyyi. Yaa ngi dégg, xam nga ñun bu ñu taxawee pour nga dóor leen day jafe, doo dugal mukk. Ñoom koy ñoo leen dóor ay 25-0, ay 45-0. Loolu mooy staff. Moo tax staff boobu noonu ñoom vraiment ma leen ñaanal Yàlla war a gudd fan. Man dama bëgg staff boobu noonu ak lu ñu mënta xew bu ñu bàyyi Ablaye Wade. Macky Sall bu la neex ñu dem jàppale Macky Sall, mais bu ñu wax Ablaye lu ñaaw, ndax am na ñoo xam ne sax seetatuma leen, ndax sama nit lañ. Ndaxte su ma demee ba gis benn image diggante ñoom ak Ablaye Wade rek, damay xaw a teggi sama tànk quoi. Xam la même booy dem jàppale ji Macky Sall, dëgg la Macky Sall mooy président, mooy njiitu réew, bu la nekk nga am sa xol bu rafet. Ablaye Wade moom fii ba yaay mu diini dootul nekk di président, man nangu naa loolu. Waaye Yàlla ne man tamit nag fii ba yaay mu diini dee moom tàgg la moom ak ay waa këram ak ay njabootam. Yaa xam dëgg, mais bëgg naa ministre yooyu noonu, comme te ñoom tamit dañoo bëgg di ànd ak Macky Sall di liggéey, àdduna bu muy neexatee bu ñuy wax Ablaye Wade lu ñaaw, wala ñuy wax waa këram lu ñaaw, wala ñuy wax Karim Wade lu ñaaw, wala Sindiély Wade xajam bi nekk Fann Résidence sa këram bii sax, bu ko kenn wax lu ñaaw. Xam la géral quoi, dama si Ablaye mu ñaanal la nga dem nga jàppale Macky Sall, ndaxte li ñu ne farine bee comme ni ñu koy waxee, xam mburu foofu ko farine comme ni ñu koy waxee. Xam la comme ñoom jàng nañu te ñoom si wàllum politique la ñuy liggéey, nañ dem jàppale ñu Macky Sall, mais bu ñu wax Ablaye lu ñaaw. Man nag sama ngor nag mun maa bàyyi nag may bàyyi Ablaye Wade, yaa ngi dégg, ak ay waa këram ak ay njabootam. Man sama ngor tey Macky Sall tey su ma wóolu woon ne ma kat yaa dama bëgg nii ak nii ak nii si yow ñu liggéey, man ne ko ah man de boo dogalee coopération xam ne man nit Ablaye Wade laa rek, am loo bëgg ma defal la ko, waaye bàyyi Ablaye ñoo des du ma ko def, ndax sama xol mun maa amee loolu.
Mel ni que rek ba ma la déggee sa digganteeg Laye Wade du làmb ji rek moo leen boole. Kon léegi ñi nga xamante ne ñu ngi lay xeex sa digganteeg Laye Wade, lan nga leen di wax?
Waaw, ñooñu ni nañ fexe góorgóorlu rek ñu bàyyi Yaawu Jaal. Bu ñu xamee ne Yaawu Jaal dëgg la nag si lamb ji lañ ma xamee Yaawu Jaal ak Ablaye Wade, mais nañu dem Dalifort ne Yaawu Jaal ak Ablaye Wade kañ la 89 88 la. Loolu mooy nag ba muy tàng dëgg nag, man si gang boobu laa bokkoon. Barke Salaatul Faati wër na Seydina Mohamed, barke Alxuraan karim. Moo tax Dalifort dama koo sanc, dama foo bokk man. Boo ko weddee nee naa dama chef quartier bi Pa bu Diop, Pa Mbaytin gaañu ne, mais xala am magu PDS yaa ngi Dalifort, ñoom Kansu Bali Ndiaye, am magu PDS yi ñoo ngi Dalifort. Bu ñu fa demee bu ñu nee yaaw ne la kii ak Ablaye Wade Demba la woon. Moo tax su ma gisee yenn coroxo coroxe yi ay iñaan ay siisu nii ñu bëgg ma di ma ata ñàkkal, dama leen xool ree ree jàpp ma. Moo tax ana moo tey Yàlla na yéex xajab sax ku ko bëggul sax, man ñaanu ma Yàlla, man Yaawu Yàlla nga bëgg ma Ablaye Wade ak ay waa këram, barke Sëñ Bamba. Waa di remercier nag xam ay ñoom bureau, bon ñoom laay jéem ñoom ñëpp, bon staff Ablaye Wade ñoom daal ñoom ñëpp maa leen sant baax di leen gërëm. Macky Sall nag mooy fii président, coono bii nga xam ne nekk na si digg boppam Yàlla na ko Yàlla teggil. Ndaxte keroog wax naa ko keroog bu ma fekkee kër Ablaye Wade jour Massalikul Jinaan bi ba mu nee dara ma toog gunge sëñ Abdou Karim Mbacke borom Maxrim ak la bara di son, ma jékki saa man ko noonu mënutuma delloo Massalikul, xaa ma dem kër paa bi xar Ablaye mu ñëw, man nu ma ziar ko dem ñibbi. Lu ma toogee fa maag benn paa ñuy waxtaan Ablaye Wade Karim Wade Ablaye Karim Wade, ma jékki saa cortège bi ne dar rek ma daal di tëdd si kanam cortège ba. Ndaxte cortège ba man jàppoon naa ne Ablaye moo nekk si kaar gi, mais boobu yaakaaruma woon Macky Sall ngi si oto bi. Déggoo ma de, Ablaye di wàcc may dem bay nuyu Ablaye rek Macky Sall ne cëpp wàcc, ma yuuxu ne ay waay ko doon la ta faale ngoy ngi nii. Man keroog laa ko ne monsieur le président, à part d'aujourd'hui foo teg sa tànk maa ngi sa ginnaaw, kon nag ànd nga ak Ablaye Wade bu dara jarati ngay ñaawante ak moom. Mosoo dégg mu wax see wax ji ñaaw. Lu waral loolu? Combat Tyson Bombardier rek maa jàppaloon sama audience ak Ablaye Wade, du teer ne man saa su ne wax ji rafet laay wax si yow. Sa doom am lu ma sëkk ak moom Amadou Sall, mais am na yoo xam ne wax moo baaxul. Foo teg sa tànk si wàllum animation, foo teg sa tànk maa ngi sa ginnaaw. Xam nga kon dikk naa loolu su ma neexee wax ko.
Dëgg la, dinañ ñëwaat foofu. Ñi gis ni ku ne làmb ne ambiance, te Yawou Dial danaan def li rëy si làmb. Bu musaana bëri rek ñëpp dañuy kontaan, ñëpp daal di pare yàkkamti toog seeni kër. Ba nga demee ba gis ni nga toog, toogaay bi nga toog naka la def si yow?
Non, toogaay bi ma toog wax dëgg sax sant naa si Yàlla bu baax.
Sant naa Yàlla, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sant sama ñaari waajur, sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom Maxrim ak laa, sant Ablaye Wade bu baax. Soxna si, ku ma ku xam Yaaw Jaal si làmb rek, si làmb nga ko xamee. Yaa ma dégg? Ndaxte boo xoolee tàkkusaan bu mag bu Musaa am, ñu bëri nañu ne eh yaaw yaaw, mbaa di nga bëri? Loolu ñu ne la mbaa di nga bëri, ndax xam ne boo bëree mu neex, boo amee ndam mu neex, boo li ñu koy wax, boo daanoo mu neex. Kon boog lamb ji mag boo amee ba yenn kilifa yëpp ñoo toog ko tribune, yaa ma ñoo toog, ñu gis Yaaw Jaal premier combat, ñu loolu dafa doon sedd seen xol. Ndaxte loolu dama koo liggéey, liggéey ma ko si benn fan, liggéey ma ko si ñaari fan. 2004 laa ko liggéey ba Sénégal yëpp dégg ma, xam ma. Kon yow mënoo ñàkk bañ a jàng école ba nga dugg université. Université kay balaa nga fay àgg moom, di nga jàng sixième, jàng cinquième, jàng quatrième, ba def CM1 ak ba def premier rek, ñoom seen ak yooyu quoi, soog faa àgg. Xam nga, kon moom man tëb ma tëb rek xuus, damaa xuus, nekkuma koo xam ne ñu maa jël rek, jël ma rek yóbbu ma quart de finale, ñu ne boo daanee demi finale wala finale. Non, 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 damaa rampe di ko ñàkkante, di dóor muy nàcc. Ñu ne comédien la ak du comédien la, ñu ne ooy booy bi comédien la, dof la ak du dof. Ba Ablaye xëy ba ñu ne ma non, dafa ndànk nag, kii nag doful. Ñu commencé nag ne kii, mais sant Yàlla, sant Yàlla quoi. Tey fekkoon tey ma diisoon wala ma amoon benn état bi, kon mën naa ñëw sax imposé Yaaw Jaal. Mais xam naa ne man àdduna lu neex ba mu lekk salaam ji ay millions, ma ne garaawul, garaawul, Ablaye Wade daal comme yàgg naa kaa topp daal. Te am na benn kilifa boo xam ne sax ñaar laa jëloon si jamono yooyu, ñaari kilifa, kenn ki sax ne sax sama xarit la, sama staff lu garaaw, barke salaati Fatiha, wër na Seydina Mohamed, lu ma am si àdduna Yàlla bu ma ko barke Alquraan karim. Dali for bu ma déggoon ay nit ñoo ñu ne ma kat yaaw, comme da nga bëgg dugg si làmb, ñii ne Ablaye Wade, ñii ne Youssou Ndour, ñii ne Ablaye, ñii ne Youssou Ndour. Léegi imagine tey sama diggante Youssou Ndour lu mu rafetee. Loolu ma xool, loolu nangu ma ko woon wax sa doomu aadama. Barke salaati Fatiha, ñooñu noonu tey boo weddee, bis boo jàppee sa micro bi nii muy bala ba dali for ak sama gang ba ma nekkaloon, nga tiim leen micro. Ñii ne Ablaye, ñii ne fils, ñu def ko fils tête pile, ñu pile, ñu ne kon boog mburu Ablaye Wade. Ba tey photo Ablaye bu ñu jógee ba tey lu ma si am am xam la moo tax tey bu ñu demee ba si biir Youssou Ndour di ma fekk, maa ngi ko nuyu nag à passage bu baax, di ma fekk hôtel de ville ak palais muy lijjanti autorisation pour TFM. Dafa ma daan fekk fa si Pape Diop, ma ne ko Youssou mi naa ma nag sa télé bi yàlla na réussir. Keroog bu ñu waree ibbi TFM, délégation bi jógoon par andoon seen Souleymane Ndéné Ndiaye, man si laa bokkoon, ñëw TFM dafa animation. Tey bu ñaawoon loolu du am. Yaa ngi dégg? Kon Youssou dama ko yàgg a ñaanal. Ah, ba may nekk pouvoir, ba may nekk pouvoir laa ko doon ñaanal. Ma def ba ñàkk nekk pouvoir tamit, may kon nag moom ba tey Yàlla def lii am sama diggante ma ak moom. Moo tax ku mel ni moom, ñooñu ay gor lañ, ay géer lañ. Te bu ko neexoon mën naa yor ay wecc dafa ki njaboot ak ki soxnaam ñëw gérer, mais dafa ibbi société, woo gaañ leen liggéey leen. Mais imagine loolu léegi nag, kooku nga bëgg a jël jaasi di gor ay tànkam, yow yaay dee. Moo tax sama bojo bojoom bii nii am ñoo xam duñ ko teg de, rarement lañ koy teg, ndaxte son bi rek leçon la. Son bojo bojo boobu leçon la pour yàqkat yi ak iñaan yi. Normalement rek revue de presse bu nekk rek boobu nga waroon ibbee. Xam nga am na yenn revue de presse yoo xam ne ñoo ngi ibbee yenn sarte yi quoi. Waaye man bu doon na sama sago, comme yenn journalistes yi, bëgg naa bojo bojo bi nañ koy ibbee, su ko defee changement xaw a neex si dëkk bi tuuti. Ndax tey mënoo nekk benn kilifa bi ibbi sa société, ibbi say rajo, jël ay nit ñëw, yow yaa ngi dañ laa jël pour nga liggéey. Te tamit noonu xam seen patron xaw ma ko, mais bii mooy deuxième fois ngeen fi am na boo xam ne Pikine mbooloo ngeen ma fekk interview ma. Tey bu ñaawoon doon ma fekk di may interview. Kon Youssou Ndour tamit bu demee ba ibbi société am tamit, gars yi ñëw job, war nañu ko mën a jàppale. Xam la tey paa bi lu mu mel ak lu mu mënta xew, Ablaye Wade war nañu ko mën a teg fii.
Dëgg la. Waaw, ba tey mu mel ni que promoteur yi bu ñu demee bay tëgg làmb, ñoom seen intérêt moo tax, parce que dañuy liggéey. Yaakaar naa comme même yàqkat bu taxe bu jógee tamit, ki mel ni Yaawu Jaal nga xamante ni day neexal làmb, defal làmb ambiance, kon yaakaar naa ni ñoom waruñoo xool loolu, wala affaire yi dafa am xeexante ba si promoteur yi.
Am na xeexante. Aline Petit Mbaye de xeexuma woon ba muy tëgg làmb, ndax làmbam si laa réussir. Petit Mbaye, yaa ma dégg, Luc Nicolaï tamit yàgg naa bëri si ay takkusaanam ba si Gaston Mbengue mii. Yaa ma dégg? Kon ñetti ñii, ñetti premier, muy Aline Petit Mbaye, Luc Nicolaï, Gaston Mbengue, ñii dañoo jouer sama carrière ak sëñ Modou Niang. Maanaam amul fu ñu ma yóbbul ma dem bëre ji, ndax xam ne Yaawu Jaal mi nekk mbër bi fekk ay millions, mais dina bëre ba mu ñoom kilifa yi ñu tuddee drapeau yi seen xol dina sedd. Mais bu ñu waroon jox kii lu ñu koy waxee kii bi junni sax, dañ ko yëkkati par exemple 2000 jox leen ni kat vraiment làmb ji tey dafa neex, kontaan. Kuy dem sa kër di nga ne vraiment yaaw toj na làmb ji balaa ngay tudd grand combat ba. Mais boo nee Yaaw Jaal mi bon bu bëree tudd Ablaye Wade, xam naa doo ma tëgg loolu làmb te man ñàkk ma fayda, sama cote, sama succès maa ko lijjanti. Mbër mi lu mu ñàkkante ba bëri 300 millions, 500 millions, man noonu laa ñàkkante ba Sénégal yëpp dégg ma. Moo tax làmb ji su ma gisee yéen gars yi di ma atte ñàkkal, fu ñu waxee ma wax, ëpp ñu ma cote, ëpp ñu ma succès, ëpp ñu ma bay, xam lu ma ëpp million.
100 millions, 200 millions, waaye nag maa ngi si 100 000 francs, 200
Yow, bu ma la déggee, xeex bi yëpp li ngay tudd Laay Wàdd la.
Loolu kese la, ah, loolu kese la. Ndaxte de mënoo dem sa marché togg sa cin, ñëw lu mu nga teg sa añ te jëloo xorom def si li muy mel, kenn du añ. Kon boog nañ xam ne ni Yaawu Jaal moom la woon. Xam la ma ne ma la woon làmb ji Yaawu Jaal ak gaynde la woon ak bëri RFM. Dañu ne Yaawu Jaal seetal ku la neex nga bëri ak moom. Ma dem jëli fee benn ngaaka buy soog a di toj toj làmb ji. Dem naa ba à la fin soo bëggee teg sama la ne déet yaaw dafa nag sa combat Gaston, non, sa combat gaynde laa bëgg mu nekk, ndax seen combat dafa neex tout le temps, coow day bëri ba si wulli ay ñoom soppee galas. Yaa ma man gars yi bëri ma bëri ak ñoom, ñoom soppee galas ma bëri ak ñoom, ñoom Boursine damaa bëri ak ñoom, ay ñoom bëri, ñoom Yemb, ñoom Tafa Italien, ñoom Bul Xaddi, ñoom commissaire, ñoom Ousmane Tougror, ah maanaam ñoom soos bu faas. Man amul fu ma bëri ak ñoom. Dama def tàkkusaan bu ne dama koo bëri.
Waaw, mu mel ni que làmb léegi dañu ne dafa dee, ndax làmb mu njëkk léegi ak léegi boo seetee doonul benn. Sponsor yu bëri dañoo daw, lan moo ko waral?
Dana dee, làmb ji dana dee, ndax mënoo dem marché teg sa cin te jëloo xorom ba nekku si pëy. Sponsor yi Yaaw Jaal leen doon indi si làmb ji, nekkul benn mbër bu mag ma doon indi si làmb ji. Orange, ku dugg si internet bi nga tapé combat Gaston Mbengue di nga si gis Yaawu Jaal, wala nga tapé combat Luc Nicolaï nga gis si Yaawu Jaal, ba si làmb combat Sëñ Mourian nga gis si Yaawu Jaal. Yaa ma de carrément ba si buur promotion bi nekk Gambie di nga si gis Yaawu Jaal. Sponsor yooyu bu ñu déggee ne Yaawu Jaal day bëri si, maanaam sax Yaawu Jaal 200 000 ñu koy fay, mais dinañ ñëw ndax xam nañu tey dina toj stade bi. Xam la kon boog man sama bopp laay waxal. Làmb ji sponsor yi ñoo daw. Orange dafa daan ñëw, Tigo ñëw, Expresso ñëw, ñoom ñëpp daw wala yaan si. Mais anam gisatoo leen bu paa bi wàccee ba léegi ñu muy commencé di atta ñàkkal ak indi ay jafe-jafe. Fot nag Yàlla ñëw indi gaaf bi nga xam ne Yàlla si aussi bi lay nubu sax wala xaw laa xawaan bii gaaf muy non man ko sax pour ma tudd ko sax problème la quoi. Ndaxte man lu ma gën a naqari rek tey dara mën a weesu tey rek sama xol tey dafa jeex. Tey bu ñu demee tey ba ñu ne te Makkatal Mukarrama nga xam ñu ne dañoo gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne foofu noonu ñoom rek a fay ziyaare ji. Kon loolu kéemaane na. Xam nga gaaf bii nii dépassé na sa gaaf, kenn xamul lu mu doon.
Yow feebar ba mu ñëwee naka la def si yow?
Non, man moom wax dëgg Yàlla moom sant Yàlla quoi, ndax ñu ma doon seeti samay nit moom mënuñ maa gis. Xanaa léegi ma xaw a capp mbaa ñu ne ma kar waaye yaa xanaa affaire yi rek te ma ko xam nga ko. Xam la da ngay génn ay nit di la woo nekk waaw yaa bul génn sa kër ndax ñëpp bokk ñu yem, yow gars yi laa bëgg, ndax boo génnee xale yi daw song. Gis nga léeg-léeg su ma génnee sama koñ fi nii boo mee song yaawu man i dafa dam lay wàll coronavirus. Ah li mu wàll corona am nga changé da nga maa bëgg sax ma da wàllu ma la coronavirus, waaye boo ma bëggoon dinaa la wàll corona. Xam nga loolu genre animation la rek booy ree ba tudd suuf loolu man loolu laa xam jàmm ka fa ree. Pourtant loolu noonu balaa la rek, balaa bi ku Yàlla ne xam nga chaque jour Yàlla dafa doon xëy di rey nit, di rey ay doomu aadama te du la tàggu. Di nga gis ko léegi-léeg ku feebar ngay ba nga yaakaar ne dina dee te du dee, nga gis koo xam ne ni day feebar dee, kooku Yàlla moo ko bind si joom. Feer bi ñu naan coronavirus ku si war a faatu di nga si faatu, waaye balaa bi Yàlla nañ si Yàlla musal si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si barke alxuraan karim. Te man nag lu ma gën a bëgg na xasida Sëriñ Bamba yi moom, xasida yi nay jóg, alxuraan bi nay jóg, nay jolli, jumaa yi tamit nay jolli, yam daari alxuraan. Gis nga xam nga da nga ñëw léegi laaj man la Ablaye Wade ñu noonu jàngi na alxuraan, bu jàng ju école alxuraan bi lay jàngi ji. Comme de bàyyil moom, comme de bàyyi moom jàngul yeewu kayit moom, ay njabootam dinañ teg si sart yoo xam ne ni ëllëg même su ma fa nekkul dañ ma gérer. Man loolu laa ñaan suñu borom.
Xalaat nga sa njaboot dem bay bëri si làmb?
Yàlla ma si Yàlla musal. Man de sama Ablaye bu ndaw mee rek sama Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ndaw bee alxuraan rek laay sas ak xasida Sëñ Bamba yi.
Lan moo waral bëggoo ñu dugg si làmb?
Waaw, c'est que man làmb ji dafa am lu mu si bëggoon rek moo duma xuusi ma tëwoon lool nag samay waajur nag dama leen tëwoon lool nag. Tey nag sama papa fekkewul sax xaalisu làmb yi. Sama papa lu mu fekkee mooy xaalisu menuisier bi ak xaalisu car rapide bi, ndax sama papa le 20 avril 98 la gaañu. Yaa am na car rapide ma si laa jëndee sama gàll bi fii jàpp sama ñaambur ba tey Yàlla natt ma si làmb ji te fekkewul. Waaye tey buñ ko fekkoon Touba ñu ne ko yaa dina xam ne yaa mi yàgg naa rêvé. Kon boog am loo xam ne sant Yàlla, dama leen ñaanal nag ñi sangoo suuf ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm xarale àjjana si kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Affaire Makkatal Mukarram bee Yàlla bu fa benn feebar taxawaat monde entier. Man nag seeg man léegi damay xaw a siisu, man damay xaw a siisu, mais nag xam lu ñu naan Sëñ Bamba moom ñu ko doon tooñ sax da leen di baal, ñu ko doon tooñ. Xam dégg nga histoire sëñ tooñ, am na yenn histoire xam sax du ma ko mën a wax quoi, mais dégg nga ay histoire am ñu ne Sëñ Bamba def nañ ko lii, def nañ ko laa, mais dafa mujj jégal ñëpp. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam tamit dégg nga coowloo tamit ñu ne yàgg nañ ko def nii patati patata kii sotti mbalit buntu këram, histoire am yaa xam yaa ngi koy dégg, mu xëy xëy baal ñëpp. Waaye nag nañ baalante ak suñu biir rek. Léegi bu ñu baalante ak suñu biir, xam nga affaire yi gën a mën a naan, affaire yi gën a mën a yaatuwaat. Yaa ngi rek ñëw jàppal suñu ñaambur ñu géré waat affaire lépp mun naa esaat. Mais xam nga maanaam jalous baaxul.
Ñu gis ni nga nekkoon écurie Pikine mbooloo, sa diggante ak ñoom lan la woon?
Waaw, Pikine mbooloo ma, macha Allah, lépp lu ma fa am lu ne gannaaw Yàlla foofu laa ko amee. Ndax damaa ñëw Père Birahim Ndiaye, yàlla na ko Yàlla jàppale bu baax. Tubaabu Joor, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Tubaabu Joor damaa bëree mbapatam, dafa toj, dafa toj ba Birahim Ndiaye fekk ma fa. Tubaabu Joor ne Birahim: "Yaaw mii kat xam naa ne moom boo ko yóbbee si làmb ji moom dina toj làmb ji." Birahim Ndiaye ne ma: "Yaaw, boo xëyee suba ñëwal sama kër." Balaa may xëy ñëw sa kër, dafa ma invité si ay làmbam, si ay tournoi, ma fay bëree di toj. Balla Gaye dafa toj, ma fay toj. Su ma ñëwee ñu seetal ma combat spécialement, su ma daanee ma gàddu sama saako ceeb wàcc ko sama kàmbure dali for. Balla Gaye gàddu saako ceeb dugg golf. Kon am loo xam sant Yàlla. Léegi bu mu demee ba bëri séeri loolu, boo weddee loolu nag dama police parce si ginnaaw nga ne ndax xam Yaaw Jaal bëri na fi wala bëri fi, ñu ne Yaaw toj na fi. Birame Ndiaye xëy na ma indi ma sa carte, ma indi ko photocopie def lépp, mu yóbbu ba CNG wutal ma licence, teg ma si loxo Paara Diop. Mi ne ko: "Yaaw Jaal mi kat bu doon yeewoo dali for mën naa ko teg sa loxo, kon suba mën naa nekk sama écurie parcelle, mais comme de buur lay ñibbi te yow fu mu toll nii Pikine mbooloo écurie bu mag la, léegi teg naa ko sa loxo." Mu ñëw nag, mu ñëw Pikine mbooloo, ñoom Pape Diop Basson, ñoom Baba Diallo, encadrement yi foofu yëpp, gars yëpp bëgg ma. Ponk li fa nekkoon ñëpp, ba si ñoom Baboy, ñoom Malal, yaa ñoom Boy Sey, ñoom Tonnerre, ñoom Cobra, ñëpp bëgg ma. Man tamit lu ñu bëgg lépp nag dama leen daan yéene ndam. Maak ñoom bokk ñu woon, ndax ñoom ay li ñu doon fay ko si làmb ji ay millions, man may fay ko ay 100 000, 200 000, mais li ñëw ma noonu benn yoon nag, ndax ku si am combat fii laa doon teg ba nga am ndam. Ba tey ma def ko archive, noonu la fa demee.
Waaw, ma ñëw ak yow rek si ñi nga xamante ni ñoo di mbër yi mag yi, sa relation ak ñoom lan la? Est-ce que tamit ba Yaaw Jaal toogee kenn déggatu ko, am nañu siy dox pour Yaaw ñëwaat si làmb ji?
Waaw, xam man wax dëgg sax mbër yi mag yi moom am na ñoo xam ne am naa ñoom jàmm ak salaam naajement. Mbër yi mag yi am na ñoo xam ne am naa ñoom jàmm ak salaam. Wax dëgg sax xuloo ma see kenn, xeex ma see kenn, histoire ma see kenn. Am ñoo xam ne samay nit lañ moom, am ñoo xam ne moom daf may neex ni rek ma woo leen ñu sànni ma xeer ma mbalak leen, xam nga loolu dafa neex. Mais waaw, nicement quoi. Mais am na ñoo xam ne nag déggantuma ak ñoom. Waaw, noonu la fa demee ko. Xam nga nit ki tamit booy wax si moom da ngay wax loo xam ne mooy loolu quoi. Am ñoo xam ne samay nit lañ, am ñoo xam ne bëgg nañu Yaawu Jaal, am na ñoo xam ne nag du ma ne kenn bëgg, mais dama xam sama bopp.
Est-ce que am na ñuy doxaat pour Yaaw ñëw si combat làmb ji?
Non, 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 xam nga maa koy doxal sama bopp. Lu ma koy doxalee sama bopp mooy Aline Petit Mbaye bu ñëwee si làmb ji, Luc Nicolaï ñëw, Gaston Mbengue ñëw, Sëñ Modou Niang ñëw, man gis naa ne léegi ma bëriwaat moom. Waaw, ndax yeneen promoteurs yi nga xam duñu tëgg sama làmb moom, wax dëgg sax man aw ma ak ñoom affaire. Ndaxte booy wax tamit da ngay wax loo xam ne kat ñi tëgg say làmb la, mais kii nga xam ne mosul tëgg sa làmb moom du ma wax sa moom tooy na, du ma wax sa woo na. Man daal Petit Mbaye laa wax, Luc Nicolaï, Gaston Mbengue, Assane Ndiaye, Prince ak Buur promotion bi nekk Gambie, ñoom daal ñi ñëw samay promoteur sama carrière. Sama carrière ñi ñoo ko defar ba mu baax. Ñi si des ñi ma wax dëgg sax defal ñu sama carrière, man bañ naa sax, man moom dama jàpp sama ñaambur quoi, noonu la fa demee.
Ma bëgg xam rek secret Yaawu Jaal, parce que Yaawu Jaal buy bëri maire yi ku si mel ni sama yaay mère Aminata ba maa ngi koy nuyu, sama xaritu xol boobu danaan ree bay daanu, sa secret lan la?
Waaw, xam nga tey Yaawu Jaal bu musaan takk jaaj yi, Yaawu Jaal naanu doom, Yaawu Jaal naanu comprimé. Xam nga su ma musaan ne toj juróom-ñaari nit ba fëgg bopp bi def nii, ñu bëri ñu yaakaar ne su ma joxoñee sama loxo rek dali for laa joxoñ wala Pikine wala Buun, fekk na boobu pale laa joxoñ. Waaw, fekk na boobu su ma nee nii ba nii nii rek, barke Seydina Muhammad, waa Pikine ñëpp ñuy yuux ne Pikine, Yaaw Pikine lay joxoñ, waa Dalifort Dalifort lay joxoñ, waa Buun ne Buun lay joxoñ, waa Yëmbal ne noonu. Fekk na boobu pale lay joxoñ, ndax xam naa ne man su ma daanee rek damay xëy ndeysaan ak ndem si Yàlla ma Masor Meng ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana. Kooku Ablaye da koo jooy Masor Meng, ndaxte kooku si lu mu musaan am problème si biir palais bi wala ma soxla ko rek, su ma wooyee Masor Meng rek ni ma Yaaw toogal fi xaar ma, wala mu dugg man ba si bureau ba lijjanti dugg bureau Ablaye, gis Ablaye dañ ne ma am sa enveloppe ngi nii. Moo tax xam nga ñooñu noonu dafa garaaw si man quoi. Yal na ni Yàlla yërëm xare ak moo tax staff boobu yal na ni Yàlla jàppale quoi. Ay njabootam nekk muy njabootam mam Masor Meng, Masor Meng yal na ko Yàlla fay xolam si ay njabootam. Boo ko gisee comme Yaawu Jaal nii rek, chaque lamb nag mu ngi toog ko tribune, mais kenn xamewu ne sax kii homme de tenue la wala gendarme la ko graté la. Kooku gaañu ne depuis entre, waaw, ay 2011 2012 la, waaw, 2011 la gaañu. Yal na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana. Moo tax palais bi non, moo tax palais boobu noonu, bon, xam nga dafa yéeme woon si man, ndaxte staff yi comme ni ma la ko waxee, comme 2002, comme joueur équipe nationale, ñoom El Hadj Diouf ak ñoom Alassane Ndour ak concert yooyu noonu lu gaa ñëw taxawee. Léegi nag état Ablaye Wade, gouvernement ba noonu la ñu taxawee woon si man, ndaxte état bi ñëw booba temps ñu ministre ku si ne dara rek damay door rek ne kitim, surtout ma dikk ñaar tànk yi la ne coppet mu ñu ne ma yaa man ko ñëwal gaaw combat dama war a dóor mu daa dama war a dóor waa ji mu daal su ko defee yow na nga daan de, boo daanu la palais bi bu fi taxawaalu. Moo tax lu mënta xew samay ndam day damay daan laay laay xam nga état bu la ngembee wilaay doo daanu. Moo tax man nañ dawal coopération rek, xam nga nit Ablaye Wade la ma neexalaat làmb ji tojaat état bi fi nekkaat. Mais tant que ñoo ngi jàpp ne farfarloo rek, man damay xam sama bopp, ndaxte xam nga bët moom kanam kaso la, kooku ne jaxare na mu xam. Am na ñu bëri yoo xam ne ñu yor comme lii, su ma déggee seen i kaddu du ñu sa bëgg la ñu bu ñu jàkkaarloo ak man du ñemee wax ak man.
Ndax damaa xam baja pour yaa nag wax rek moo baaxul, waaye boo ma tuddoon wala nga wax ma dara loo xam ne neexu sama biir xol, kon mën naa jaar sa tur. Mais am na yoo xam ne da ngay xam baca, moo tax bu ñuy xeex nañ xam ñu ñuy xeex. Am na ñoo, am na télé yoo xam ne man dama see bokk, am na télé yoo xam ne man dama see bokk. Xam nga léeg-léeg nit ki dina def dara nga rusee ko ndax nit nga bëgg a wax da nga ne ko déet, rus naa kilifa ga. Dëgg nga de, ñooñu nag xamuñu loo sekk ak kilifa ga, waaw.
Ma jàll ak yow nag si ki nga xamante ni moo di Wulli, ki nga xam ne moom la ñëpp di coow fu mu toll ni moo tegu. Lan ngay xaar pour jël ko?
Non, Wuli wuli ereeta na bay jàpp sa Wuli. Xam nga Wuli dafa Wuli sama mbokk séeréer la, moo tax du ma bëgg sore si moom. Xam nga Wuli dañoo bëre maak moom, dañoo njëkk a bëre maak moom. Ceeg nee ma yaaw delal avance, ma ne ko ceeg mi ne ma ne ko bu dimanche damay daan Wuli. Ma feebar, Bécaye Mbaye fekk ma stade, yaaw lu xew tey? Ma ne ko Bécaye, xanaa gisoo maas bi, maas bi feebar la. Mais xam nga maa nekk koo xam ne nii su ma waree dee damay dee. Ñu dem ba loolu passé, ma gis Gaston Mbengue, xam nga Gaston moom sama waaye ak waaye Wuli tamit, ma ne ko gas ngir Yàlla ne jox ma Wuli, di ko baab, di ko baab, di ko baab, di ko baab, di ko baab ba Gaston tëgg sama kom ak Wuli boobu, ma entraîné, entraîné, entraîné ba dëgg man tey Wuli dama koy lekk. Seede Yàlla si ginaar googu. Arbitre ne pour ma toog si tànk yi, ba ma toogee si tànk yi, Wuli xam naa corps à corps day dox sama kaw. Mooy ma sax fu mu dajee neen sax mu bëgg corps à corps, man tamit kan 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 ma dur uppercut daw daan ko si ginnaaw sax. Xam nga asma bu commencé si géew jeex si ginnaaw sax, xam nga victoire la. Mais xam nañ comme ñoo ngi jëm si élection 2012, bu njëkk sama loxo Wuli da daal tekki jaaj yi. Arbitre ne ma yow kaay jël am nga xam ne sama caay-caay ñu bëri waat ma tarx si mu daan ma. Ma ne ko nag di boobu léegi nag Wuli amul ndam, Wuli amul ndam, amul ndam. Léegi Wulee ngi daanu, man maa ngi daanu, Wulee ngi daanu, man maa ngi daanu, Wulee ngi daanu, man maa ngi daanu, ba keroog muy am Big Paco. Man nag man Big Paco du ma bëri moom, ndaxte homme de tenue yi maa ngi nuyu à passage, ndaxte vraiment sonn nañ lool si wàllum ndeysaan couvre-feu bi. Homme de tenue sonn nañ lool, wax dëgg si Yàlla, Yàlla na Yàlla jàppale bu baax. Yaa ngi dégg, ba pare mu bëgg a bëri Big Paco. Léegi mu daan Big Paco, ma ne ko Wuli 2012 bu la yaa ngi soog am ndam, man 2012 bu la yaaw jaa ñaata ndam la am. Léegi nag comme de Wuli ay day dem ba fu mu toll day jël boppam di ko kalaame ak suñu borom.
Waaye Wulli fu mu toll dafa taxaw de.
Non, bu tax xam nga kuy naan ay pot, kuy naan ay doom, man bokkul.
Ku wax ay doom lay naan yow it.
Yow gis nga Wuli lu mu toll, yow Wuli, yow Wuli ñaari jeeg la yor sax. Xam nga gars yi Wuli sax bëgguma wax yéen waxee si moom.
Ñaata jeeg nga yor?
Non, man sama benn, man ñaar laa yor, ñaar ñaar laa yor.
Lu tax nga bëgg koo xas moom?
Waaw, non, c'est bokkuñu nag, c'est man naturel laa yor quoi, xam la xam bi naanul doom quoi, naanul comprimé, naanul pot quoi, xam la ah yaa ngi dégg ah. Léegi man lundi man lu may aaye sama jéeg nag naa la ko nettali, waaw, waaye bu ko nettali kenn de.
Waaw, du ma ko nettali kenn.
Bu ko nettali kenn te bu ko site internet bi jël.
Duñ la gis.
Waaw, léegi lundi ak mardi su ma aayee si aaw bi, mercredi ma aayee si ñaar bi, su fekkee ma am combat àjjuma lay internet yi, samedi ma xëy wuti galaaj, dimanche ma daan. Waaye nag bu ko wax Kenn, bu ko wax kenn nag.
Du ma ko kenn waaye nag.
Waaw, léegi maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Waaw, dama lay bàyyi nga tàggatoo.
Man nag maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp. Du nuyu Père Aldo, di nuyu grand Birane Port, sëñ Fallou Tracer, Père As Ndaw borom di ko man ak Sambène bi nekk la 4C, kooku xam ne ba mu ko bëgg sëñ Bamba la. Di sant grand Seydou Thialke, président ASC Ñaari Tali, kii président ASC Samsam 3, ak Djibril Wade, président ASC Ñaari Tali, ak grand kii lu mu tudd, ak grand Ada Padoa Builders, ñoom grand Soy bu Dieng, nga xam ne ay promoteurs yu ndaw la ñu woon. Ñooñu vraiment ma leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant nag Bour promotion, ñoom Petit Mbaye, Luc Nicolaï, Gaston Mbengue, di sant nag waa Boune, sama waa salle musculation nga xam ne sama gars yi fi ñuy entraînement guddeeg bëccëg, ñoom ñëpp ñoom tam maa leen ñaanal Yàlla bu baax war a gudd fan si daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di ñaanal Yàlla Sénégal yëpp am jàmm. Macky Sall lii nga xam ne da ko yenu, Yàlla na ko Yàlla oyofal, ndax Yàlla ko jox njiit ne muñ, ndax Yàlla moo bindoon si joom dina mus a nekk ji président ba Sénégal yëpp di ko ŋàbb. Ŋàbb boobu nag Yàlla nekk rek si moom ŋàbbum jàmm ak salaam. Di nuyu nag Ibrahima Sall, surtout maam Thierno Birahim Mbacke borom daaru. Di nuyu nag Youssou Ndour, xam nga Youssou Ndour moom gàcce ngalam moom à passage. Maa ngi ko nuyu bu baax, di ko sant bu baax a baax, di sant waa Sénégal ñëpp. Yéen di leen sant seen tur, seen site bii nii, turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam fu mu àgg Yàlla na seen site bi àgg. Léegi nag comme te léegi nag Macky Sall ànd na ak Abdoulaye si njëkk teranga, ministre de intérieur, affaire max yi nañuy fonk, affaire max yi nañu koy fonk, ndaxte dëkk bu amee jàmm ñëpp am jàmm. Safaan baaxul, misiba baaxul. Nañuy protéger suñu bopp, nañuy raxasu, nañu yalli suñu tànk, yalli suñu loxo, defar suñu bopp, jàpp suñu ñaambur. Ku si am soxla mu dox sa soxla, ñu jàppal sa ñaambur. Macky Sall nañuy wax si moom wax ju rafet. Bu ñu waxee si moom wax ju rafet, man daanaka gis naa ne Sénégal dina am jàmm. Nañ ba bàyyi safaan ak misiba yi. Maa ngi dégg temps yi ay ñuy wax ay waxu soxnaam ak dafa lii ak yooyu, yooyu baaxul. Nit ki dañ ko yéene jàmm, xam nga nit ki dañ ko yéene safaan far mu mujj këpp si kaw. Yàlla mooy fal njiit. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo fi gënoon, dafa déggoon ay baat bu ne yaa ma ne kon boog am na yoo xam ne ñu koy bàyyi. Lii daal xam naa tey baa ngi dégg say c'est ñu le 23 juin, le 23 juin, sama xol dafa jeex sax, ma xam ne ni c'est passage. Kon nag Macky Sall War naa mën a xam. Moo tax man bu doon sama sago, samay conseil nañu dugg si internet, dugg si site yi, di xool samay conseil muy jëfandikoo sama soxla. Xam rek, même su ma recevoir ñuy waxtaan sama amul problème quoi, par exemple. Mais nag buy recevoir mbër yi, dama siy bokk. Buy recevoir wàllum làmb, Yawou Dial day teew, ndax dama ko fee liggéey, liggéey ma ko si benn fan, liggéey ma si ñaari fan. Yaa ma rek audience nag, su ma ko amoon dinaa ko wax loo xam ne sax mënu ma kaa wax si même si média, te su ma ko waxee dina ne kii il est malin, dafa mel ni université la jógee, jaay ma sama bopp, ndax tëb tëb ma tëb rek gars yi dégg ma mbaa ñu xam ma. Kon boog Sénégal, comme dañ nekk nag Ablaye Wade, yàlla na Sénégal yëpp am jàmm. Karim Wade fee mu nekk, yàlla fa am jàmm. Madame Viviane Wade, xam nga moom ñooñu dee ndax teraanga ji la quoi, teraanga ji la. Tey moom moo tax tey kii di fay ko comme loolu ma la wax quoi. Sant Yàlla quoi. Mën daa ne Sénégal ñëpp am jàmm, état Sénégal ñoom ñëpp nañ am jàmm. Ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye ndeysaan, nga xam ne moo jiite affaire yi, ne waxtaan ak homme de tenue, homme de tenue vraiment ñoom tamit seen grade yàlla na yokku, ne nañu négocier askan bi, ñu xam ne ñoom ñoo fi nekkal askan bi. Xam nga jàmm dafa neex, man jàmm lay wër. Moo tax man su ma xëyee maa ngi sama kër, su ma gont sama kër laa nekk, xuloo ma, xeexuma, histoire ma. Man daal boo may wax, waxuma si ab waxu Ablaye Wade nga yóbbu ma si dikk mbaa conk mbaa central, waaye beneen wax doo ma si yóbbu dikk, doo ma si yóbbu conk, doo ma si yóbbu central. Kon bokk wasalaam, yàlla na Sénégal am jàmm si barke Sëñ Bamba. Kontaan naa fépp.
Jërëjëf, macha Allah. Gis ngeen li leen indiloon ki nga xamante ne nag moo ngi yaawu, mooy Yawou Dial nag. Ku ne am nga sañ-sañu nag féete fi nga xamante ne moom nga féete. Ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Mu doon nag ki nga xamante ne ku baax la. Dañuy daal di sant ñëpp rek ak yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi toogoon di ñu seetaan. Du ma fàtte nag suñu monsieur le maire Abdoulaye Diop, ndax dama toog ba mu tuddee Laye Wade rek sama xel dem si moom. Mu doon nit ki nga xam ne nit ku gore la moom Abdoulaye Diop. Ba mu nekkee ginnaaw raay ba tey nag yàqu fa dara. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, yéen bi nga xam ne ak liggéey bi nga xam ne moom la ñu teg si loxom, suñu borom jàppale ko si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jox dig daje ba beneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.